Ci bàyyi xel bu baax, feebar faju dafa metti ci miim réewum Sénégal. Mamadou Ndiaye, jaajëf, directeur bu Youssou Mbargane Diop. Ñu xuus yéeg ci kaw tribune bi. Ndax fa ñu jëm a tax. Fa ñu jëm moo di tali bii, ndax dina desal ay nit ci réew mi.
Ah, en tout cas de.
En gros lay rey di. Tali bi reyatul benn par benn.
Di détail.
Accident yi léegi par groupe ñooy dee.
Di détail.
Defatul détail de.
Camion minicar, camion minicar, camion.
Camion daa xaj ci minicar.
Ba pare camion ba, man li ma gis, mais Sirouman moo ko yor.
Ah, Sirouman.
C'était même pas le titulaire, paraît-il.
Ah, très bien. Te bu ñu waxee ñu ne waruñoo wax. Mi ngi entre chavirement de pirogue et accident de voiture, des centaines de morts en 5 mois. Gaal yaa ngi rey, yoonu suuf gaa ngi rey, mooy ñi di mbëkki. Am ñoo xam ne si yoonu suuf gi dañuy dee. Ñoo ëpp ñuy dee ci désert bi.
Am na rapport bu ko wax fan yii de. Ñu ëpp fuuf.
Ñoo ëpp, da ngay dox ba daanu dee. Ñu bàyyi la fa foofu moom sax, yow jarul suul, dañ la fay bàyyi noonu. Ñi ci géej gi waxi noppi. Dee ñu ne déete, waaye tali bi dem di jël wàllam. En gros, encore neuf décès dans un accident entre Ndoulo et Khourou Mbacké. Mi ngi nii, l'accident bi démb metti na lool, ndax six morts la ñu waxoon ci saa si. Am na yeneen yu si tegu. Daanaka ñett yu faatuwaat mooy si blessé grave yi. De retour d'une soirée. Dina mi ngi xew sa dëkku Thiès, dëkku Simon, doomu Thiès. Yéen nag waa Thiès, temps yi insécurité bi war nañ ci wax de.
Tey ba pare particulier, bon, du ma wax particularité sax, boo xoolee yi mujjee am ces derniers temps yëpp.
Lakk.
Ay repris de justice ñoo ko def. Ñoo xam ne dañ leen di doog a élargir de prison.
Mais jakartamaan bii passé sa Thiès, kooku tamit dañ ko reyoon, lakk ko. Démb waa ji moom it dañ ko dóor bañ naan dee nax deew, ñu taal. Mais taali ci réew mi c'est que doo xam looy wax.
Ka rey tamit imam bi fan yii nii ñu weesu, foog naa semaine bii ñu génn la, moom it repris de justice.
Génn day doo génn kaso.
Day doog génn kaso.
Ku démb ki tam day doo génn kaso, parce que boo gisee tànk bi, bracelet baa ngi ci.
Oui, moom il faut maintenant ñu jéem a réfléchir ci nu ñuy élargir les gens aussi.
Parce que normalement kaso boo ci génnee, yow sa xel waratul nekk sax si li nga defoon.
Prison.
Wala moo dafay
Ci les recrues de sens insécurité du yokk, ci la meurtre yi di yokk et souvent.
Bracelet bi, xam nga bracelet bi, su ma juumul, ku waroon nekk kaso la. Su ma juumul, ku fa waroon nekk.
Bu ñu la ko takkee da ngay génne.
Ku fa waroon nekk la,
Da ngay ñu bàyyi la, waroon nga fa nekk, mais dañ la bàyyi nga génn.
Ku fa waroon nekk la, Allègement la. Allègement la.
Waaw.
Allègement la.
Donc bu ñu demee ba nit war a tiim moroom mu nitam di ko taal, ñu xam ne y a problème. Suñu psychologue yi, sociologue yi, am na ñu liggéey de, waruñoo chômer si réew mi de. Parce que am na si ñoo xam ne seen bopp mooy loolu.
Il faut ndëpp national.
Ndëpp national. Bu dul sax rey, mais da ngay gis kooku sunu naataangoo bi nga xam ne moom moo faatu 2STV, animateur bi.
Waaw.
Nga gis ku def vidéo benn waay di wax yi doy waar. Di si wax yi doy waar si koo xam ne faatu na. Imagine nit fan lay tolloo ba sa bopp war a mën a dem ngay wax yenn kàddu yi.
Gi ngol ngol.
Waaw. Vidéo baa ngi viral. Gars yi di ko partage, benn waay di ci wax lu doy waar. Léegi nit war na mën a toll foofu quoi, kii faatu na.
Non, Sénégalais yi dañoo
Denc nañ ko. Ëllëgam dañu koy bàyyi si loxoy suñu boroom.
Sénégalais yi dañoo feebar de.
Yow nga jël place suñu boroom di wax ay wax yi rëy.
Dañoo feebar de.
Non, Sénégalais mu war a mën a toll ci degré boobu.
Waaw, il faut ñu fàttali leen ne fii du Libéria ba ñuy traîner chef de l'État ci mbedd yi comme Samuel Doe, il faut ñu fàttali leen loolu tam.
Ah, ka yëkkati woon kàddu yooyu tamit.
Waaw, exemple yi ci kaw la jógee.
Fekk man Thierno ah.
Ah déet, xam nga tam loolu dafay am kii, ah, day am jeexital ci société bi de.
Mi ngi ni PSD moom ma ñu jot ne kon daanaka moom moo faat waa ji amoon faatu bakken gi amoon fee sa Thiès démb. Moom ci boppam, mbokki waa joojee ak ay jigéen ñaaleem dañu ko jàpp, dóor ko, dóor ko bañ naan deenaam deew, ñu do moom it sotti essence taal.
Peine de mort aussi. Bu ñëwul finalement lii lay mujj de. Parce que nit ñi aussi dañuy tàyyi ci ñuy rey seeni mbokk ba pare toog après sa waay du mujj fenn. Nit ki toog 8 ans prison, ñu génne ko ne wuy comportement am léegi baax na, mu génnaat defaat même crime bi. Dem reyaat encore nit.
Yàlla baax na. Réew mi nag ndekete rëg-rëg bu jaa dellu si waat na. Rëg-rëg la théâtre kat boo waxoon wala Salam Diallo ko way, rëg-rëg Bodian.
Dafa kii Dafa tombé wu.
Ah. Bu ndar ndari la rëg-rëg Bodian.
Mari jaral na ma ko
Rëg-rëg kii nag moo xam la moo ko jaral, waaye mayul woon dara gaañ ñi. Tribune yéen a kaay daal di dikk ci l'intersyndical bu port. Fu mu nekk ñu ngay defanteex Waly Bodian mii.
Ñu ngay defanteex moom loo xam ne nii.
Waly Sàppali.
Waly Sàppali. Waly moom comme te moom lépp bàyyiwul dara. Presse bi mu dal seen kaw. Homme d'affaires yi mu ne fii kenn bàyyi politicien lan milliardaire.
Waly Sàppali.
Bu ko sàppali saf na ba noppi la waykat boo xoon. Waaye nag moom gaa ñi dañuy woote jub jubal jubbanti. Xibin yéene kaay ne Waly Bodian Diouf mii wala Waly Diouf Bodian mii la muy woote moo di dëng dëngal wenga wengal. Bu ñu boole booral rek. Waxuma ko de, du samay kàddu.
Waaw, port.
L'intersyndical bu port ñooy defanteex seenam njiit, seenam njaate gi Waly Diouf Bodian. Nee nañ la dëng dëngal weng wengal. Nee nañ violation des procédures de passation la ñuy dund ci marché yi, ay délai de passation des marchés yu kenn xamul. Loolee la l'intersyndical ba di ñaawlu. Ñoom ñi nga xam ne ñooy liggéeyee port, nee nañu nag 700 jeunes pères et mères de famille ñu yóbbu leen chômage. Ñu ngay sàkku nag ci président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne ñëpp dañ koo bàkke, wax nañu ko, waxati ko, président la bu nga xam ne day dégg di déglu, am une oreille attentive. Président la boo xam ne boo ko xoolee xam ne ci jàmm lay dox. Président boo xam ne boo ko xoolee xam ne bëggul fitna. En tout cas moom ci boppam, waa l'intersyndical bi, yow président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi sàkku nga wax si Waly Diouf Bodian mii saf na ba noppi. Ah, wayu jàmbar la de, kenn mënu koo bañ, kenn mënu koo bañ de. Wally Ballago day way. Nee na Waly nee na bu ko Saf na ba noppi.
Non, atterrissage. Mu ne dafay rëg-rëg bu jaa, mu ne atterrissage.
Atterrissage.
Na atterrir.
Waaw, gaa ñi nee nañu atterrissage la Salaan Jàlla way fu nekk way jàmbur rek lañ fi jël ki sa samor ba nag. Yàlla baax na. Président Bassirou Diomaye Faye mu sell mii nga xam ne gannaaw ba journaliste yi wootee journée sans presse, gaa ñi nee nañ yéen taskatu xibaar nag bu leen ko sàppali parce que saf na ba noppi, parce que li ngeen fi def nii moom la ñuy waxtaanee biti réew ak biir réew. Donc balaa teer mi ngi moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye njiitu réew mi nee na nanu ko waxtaanee, nanu toog waxtaan, trouver solution ci sunu presse bii, presse nationale bii.
Kon yéen da ngeen foog ne ni dossier bi teg nañ ko ci suuf.
Waaw, mais dañ koy waxtaanee rek.
Ah.
Comme te nangu nañu toog waxtaan, nañ waxtaan rek.
Non, dama ne da ngeen jàpp ne ni yéen presse bi dossier bi teg nañ ko ci suuf.
Ndax teg nañ ko si noonu, mënaguñ ko teg ne ñu ngi woote waxtaan, comme ñu ngi waxtaan rek.
Mais wax nañ ko fi démb, dama ne bukki tàkkusaan.
Waaw.
Boo ko Waaw, maa ngi junj bukki tàkkusaan, boo ko dàqee bul sori gétt gi, balaa timis dafay dellu si
Waaw, mi ngi doon junj nag.
Ba législative yi passé.
waat.
Ah.
Waaw, mooy bukki tàkkusaan.
Ñu rëkkaat liggéey.
Di nga ne magum waxoon naa ko.
Ah, Yàlla baax na. Kon nag Bassirou, bu ma rusloo président.
Baax na.
Jëlal dossier bi rek nga dox ci tànku jàmm.
Ba législative yi passé.
Sa diggante yaax presse bi, jàmm rek moo ci war a am.
Bassirou baax na, mais est-ce que gars yi dinañ ko ci bàyyi
Bu yeboo ngeen dank.
Waaw, moom la ñu bëgg nag, moom mu kii ci nag.
Boo ngeen dank fanaanal ko.
Ah, garaawul, nañ waxtaan rek, nañ ko waxtaanee. Point Actu daal di dikk ci défaite bu Benno à la présidentielle. Diouf Sarr demande des explications à Macky Sall et à Amadou Ba. Le Point Actu foofu la génne. Vox Pop wala sax L'Observateur ñëw ci amnistie, le mauvais à loi, loolu bind noonu. Le vœu des victimes et les éclairages des juristes sur la portée de l'abrogation. Ndax waa Forum Civil la ñu bëgg moo di loi amnistie boobee ñu daal di koy teggiwaat, nañu ko teggi. De graves accusations contre le DG du port Waly Diouf Bodian. Des syndicats donc dénoncent une violation flagrante du code des marchés publics et des dispositions de la charte de transparence et d'éthique. L'Observateur, daanaka syndicalistes yi ñoom ci boppam ñoom ñooy joxoñ baaraam seen ab njaate gi. Le Témoin yéenekaay daal di dikk, le pôle judiciaire financier, dernier acte avant la chasse donc aux délinquants financiers. Reddition des comptes bi la ñu nekk di waxtaanee. Daanaka nag le pôle judiciaire financier ñoom ñoo ci des, mooy pàcc mujj bi ngir ñu sóobu ci liñ bat jub jubal jubbanti, jëlaat kopparu ña nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon. Bu fekkee nag nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla ni ñu ko jëlee teguwul ci yoon. Les Échos dikk ci kii nga xam ne moom mooy gestion bu Waly Diouf Bodian bi nga xam ne ñoom syndicalistes yi nee nañ bu ñu ko fa jëlee de moo leen gënal. En tout cas Waly Diouf Bodian yàggu fa, waaye nee nañ bu fa jógee moom moo leen di gënal. Les misères de Macky, président Macky Sall la dal Abdoulaye Abdou Diouf dal Abdoulaye Wade daf ko dalagul, ndax da ngay nekk président, boo tekkee sa ndombal tànk am nga salaire, am ngay privilège. Daanaka nag dafa mel ni loolee jotagu si dara. L'ancien chef de l'État privé de membres de sa sécurité et de ses collaborateurs. Ah, loolu la ñu wax.
Li ci kanam raw liggéey, xëj na moom dinañ génne leeral. Bras de fer presse état parfum de dégel, Sud Quotidien moom moo ko wax. Dafa mel ni ko njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, mu ngay woote dialogue ngir ñu xoolaat métier tasum xibaar fii ci réewum Sénégal. Daanaka waxtaan la woote. Walf Quotidien moom li mu woote du lenn lu dul député yi fu mu nekk ni nag dafa mel ni liñ doon kii jeex na de. Député bii législature bi ñu nekk nii daanaka léegi ñu pare de, ndax nag wax fa dëgg neex ya si yoonu jeex, ndax Assemblée nationale si tas la ñu jëm, dissolution Assemblée nationale. Député yi ñoom daanaka noppi nañu toog di xaar bés bu rafet rek la ñuy xaar nii bees. Lu mu wax?
Ah, déggoo li mu wax la.
Dikkaatal.
Mais tamit. Mais jox cër nit ñi, respecté leen tamit.
Mamadou Lamine Diallo
Lan mooy ñi fi nekkoon ay beneen législature nañuy xaar boo xam te ne nii moo gën a mais.
Donc ñi fi nekkoon ni daal jàpp na ne mérité ñu nekk ci bii di ñëw.
Caaxaan baaxul tamit.
Ñi fi nekk nii.
Mais nga sa loolu saaga la pratiquement ñi fa nekk nii actuellement.
Si ñi fi nekk nii.
Ay kilifa, ay magum jëm. Am nañ ñoo xam te ne nii véritablement moom lu Yàlla xam doy na, mais munoo jël ñëpp nga bëgg leen dugal ci benn sac quand même.
Enquête yéen kaay nee na njëgal diwlin bi, ceeb bi, suukar si, wàññi gi ñu doon wax amul wàññi, amul contrôle. Marché bi daal mi ngi ni yaataa yumbe yoor yoor. Ma daane foofu Simon Pierre Faye. Yoor yoor, occupation irrégulière du littoral, daanaka nag doute am na sur la fiabilité du rapport de la commission. Président Diomaye ne devrait-il pas demander une contre-vérification? Fu mu nekk nii loolooy laaj bi. Jot na rapport bi. Kan moo sàkk woon ñu def li nga xam ne moom mooy seetu bi di Ousmane Sonko. Yoor yoor samp aw laaj, nee na ko ndax jotul ñu defaat benn contre-vérification Ci littoral bi.
Lan?
Littoral bi xam nga li si laxasu kon bari na. Rapport bi. Le président Diomaye ne devrait-il pas demander une contre-vérification?
Ku bind loolu?
Yoor yoor. En tout cas réero mi ngi bëgg am de. Réero. Ah, ma def ne Ousmane Sonko sàkkuloon ñu def ñu saytu ko.
Ah kay.
Waaw, ba joxe rapport.
Bi kay mi ngi ci pour lan ñu war a contre expertise.
Ousmane ñëpp xam nañ ne Waa léegi ban contre expertise, contre vérification bi?
Ah, kon
Bu amee, est-ce que tam réeroo tàmbaliwul am nag ci ñaar ñi?
41% yi xañ na daa ëpp.
Mbaadu ñu xoolaat ko.
Ah waaw, xañ na.
Yàlla baax na, nañ ko waxtaanee seen biir rek.
Wala daa tuuti rek.
Ay ca Odia moom fii la génne xabilaam la andi ki nga xam ne moom mooy Adama Faye ci coowal suuf gi nga xam ne mu ngi ko topp. Moom daal nee na ay loxo yi set la woote. Jamono jooju commission nationale dialogue territoire bi nga xam ne tas na ko, moom it mi ngay xabilaam lu moom Benoît Sambou. Jamono jooje xabilaam tiktokeur bu mag bi nga xam ne mu ngi ciy gañe lu bari, moom it tàllal na ay loxoom ne mbir yaa ngoog. Kon nag Simon Pierre Faye, mbir yaa ngoog.